Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
X9 numéro 2 moo ñu wan ginnaaw face à Xarañ Junior.
Maa xamul lu may carte mémoire bi moo ci làqu.
Xarañ Junior face à X9. X9 numéro 2 face à Xarañ.
Nee naa la ko ñaari xale yi face à face ba korog.
Ndeysaan.
Dañoo xiifante woon.
Waaw, booy Parcelles ak booy Yëmbal la.
Waaw, dañoo xiifante woon.
Waaw, Pa Abou, X9 numéro 2 Yëmbal Asecna la jógee.
Combat bi warul yomb.
Eh, jël na ko, jël na tànk bi. Eh, bëreel, bëreel, bëreel. Eh, daan na ko. X9 daan na ko. X9 daan na ko. X9 numéro 2. X9 numéro 2. Eh, Pa Abou daan na ko. Doomu Yëmbal, doomu Sanfil Asecna. Doomu Sanfil Asecna mi ngi doon écurie Walfadjri. Coach Seydou moo ko andi ndeysaan Zé. Waaw, Pa Abou daan na ko. X9 numéro 2. Vite fait, bien fait. Vite fait, bien fait. Prip dip, waaw waaw. Vite fait, bien fait. Ndeysaan, jëlal Ous Balla Gaye.
Xamoon naa nii lay demee.
Rakk la ci Ous Gara.
Ndeysaan.
Moo Ous Gara ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Rakam la. Rakam la.
Ndeysaan.
Waaw waaw, mi ngi noonu. Eh, def na différence. Def na différence. X9 numéro 2. Babou daan na Xarañ Junior ndeysaan. Jëlal ko ci kaana. Dem na jëli poulain wam. Booboy quatrième combat de la soirée, quatrième vainqueur de la soirée mi ngi noonu, X9 numéro 2. Tey la tey. Dimanche 14 juillet 2024, ici à l'arène nationale, le promoteur Elimane Lo à la tête de la structure Ndiambour Production organisée. X9 numéro 2 daan na Xarañ Junior.
Defar ko fii. Defaguñu dara. Defaguñu dara laa, ñun dañoo dégg lu nekk ndax booy bii nii.
Waaw, xoolal caméra bi, xoolal caméra bi.
Bilaa wala dañoo dégg lu nekk ndax bii.
Xoolal caméra bi.
Barki alxuraan, dañoo dégg lu nekk ndax kii nii kii. Barki ñu bàyyi suñu lépp ndax kii. Bàyyi ma gém li may gém, ñu dégg lu nekk ndax kii nii. Kii du ñu gën a gore. Lu mu bëgg dañuy ànd ak moom si loolu ba ñuy dee, lu ci góobee rek gar ko. Mais xam na ni Yàlla chaque jour lay ànd ak ñun. Dañ kaa liggéey quoi, dañ kaa liggéey. Billaay dañ kaa liggéey ba ay liggéey yu métti lañ daj, barki Serigne Babacar Sy, billaay. Yàlla duñu seetaan arène nationale, arène nationale Yàlla duñu seetaan.
Kontaan naa ci yow.
Arène nationale Yàlla duñu seetaan.
Dinaa ñëw ñu yaatal.
Chaque jour dañ koy jël si.
Damay ñëw koñ ba ñu yaatal.
Chaque jour dañ koy jël.
Damay ñëw ñu yaatal. Nuyu naa la.
Waaw, ñu lay fay.
Félicitation.
Waaw, merci.
Keroog nga waxoon ma ko.
Waaw.
Nga ne ma arbitre moo ko fi bàyyi.
Barke Yàlla.
Arbitre sifflé. Dama koy géem ba géemaale ñu ci ginnaaw.
Barke Yàlla, loolu mooy xam ñu ak ñoom quoi. Barke alxuraan karim. Fi contact ay X9, ay Balañ, ay Mambala, ay ñoom Thiatou Arène, ay Dame Junior, ay Fosé Gora. Kon du fi bàyyi nii, barke alxuraan karim. Di nuyu Omar Naar bu baax, xam nga combat mu taxawee ak ñoom Fissé Gora ñëpp maa ngi nuyu, ñoom Dame Junior, ñoom ñëpp, ñoom Balañ, bàyyi ma kenn. Mambala, X9 numéro 1, maa ngi nuyu bu baax, ñoom Bekaay maa ngi nuyu. Waaw, mooy.
Foo jëm?
Ci booy rek, booy baani baani rek laa jëm.
Comme ngeen.
Maanaam ku ma jàpp ci laam nga ñëw di milieu dama lay rey. Barki Yàlla. Booy bu mu si jàpp nga may wax wax ñaaw, di ma saaga, di ma lii. Bu la jàpp dama lay rey.
Moog Laurent Ndiago.
Wóor na booy mu ñu bëre. Ñu bëre nga tarbiyu suñu papa noonu nga tarbiyu mooy loolu. Wóor na Yàlla. Maa ngi sant ñëpp nag, bàyyi ma kenn. Wóor na seet naa sax ñu ma jàppale ñëpp. Gis naa gars yi ñu ma taxaw, sama supporter waa Asecna ñëpp maa ngi sant. Mooy loolu.
Kontaan naa ci.
Waaw, ñoo gën a
Bég naa ci yow.